Sahbihi ghurril mayamin. Alhamdulillahi alladi allama bil qalam, allama al insana ma lam yaxlam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Xam naa ne kàddu yi sax du gudd, ndax fi mu ne moom wax jafe na ma lool, waaye dinaa ko jéem. Kàddu yi sant dong lay doon. Lii lépp sant ak sant la rek, ndax suñ Boroom wane la in shakartum la azidannakum, ku sant ñu dolli la. Lu ngeen fi gis rek sant la, lu ngeen fi gis rek sant la. Sant gi nag sunu ñaari wayjur lañ ciy jiital, di ñaan sunu wayjur wu góor sëñ Amsatu Faal, jàmbaar la woon, suñ Boroom yërëm ko taxaare ko àjjana. Tey saa su ma jooyee ci tànt bi rek moom laa xalaat, ndax man defuma dara, waaye moom daa liggéey loo xam te ni man xam naa ne ñun ñum njaboote ñëpp xañ nañ ci. Sëriñam da koo gërëm, sëñ Basiiru moom sëñ Fall da koo gërëm, sant ko. Ba bi muy faatu, bi muy wàcc ab liggéey, këram la jógee, dara jotu ko, dem ba biir kër sëñ Basiiru sëñ Fallu mu tëdd fa faatu. Waaw, xam naa ne tey fa mu nekk ñun de wallaay lancim loxo yam ñu togoon amul lenn loo xam te ni ñun ñooña desal nañu ko. Kon boog yàlla na ko yàlla dolli ay teraanga. Jataay bii yàlla bu mu ko ump fa mu nekk. Di sant sama wayjur wu jigéen soxna Ndey Mbub, ndax dañoo wax ne feccum liir bu jeexe bu neexee nday jaa jàpp ca waxtu yàlla. Moom it lii ab liggéeyam la rek, ndax bu doon ba ko yàlla booleeg sama wayjur dafa nekkoon nu ko neex du am lii. Kon moom yàlla na fi yàgg te wér, dem Màkka, demati Màkka, demati Màkka. Di sant nag bu baax a baax a baax sama baay, sama sëriñ, sama lépp, muy Cheikh Mamadou Bachir moom Alhaaji Mouhamadou Fadal. Man moom ñàkkuma baay, man moom moo ñàkk ab taalibeem, waaye man mooy sama baay, ndax lim ma defal baay mënu ko, yaay mënu ko, maam mënu ko. Ndax koo xam ne biñ la koy jox soo ko doon sàmmloo ay mbott sax mu neex ña la ko jox, waaye nga jël ko def ko ni ngay def say doom. Sëñ Bas noonu la ma def, damaa def ni mu def ay doomam. Fi mu jaarale sëñ Moustapha mii toog, jaarale fa sëñ Fallou Diayna bi mii toog, fa la ma jaarale. Te wallaay la asim bañ ma koy jox, su fekkoon ne dama yóbbu ca àll ba may sàmmi, man bir na ma ne neex na sëñ Amsa Fall mi ma ko jox. Waaye nag deful loolu, daa xam ne lu baax moom ku ko sàkk am ko. Kon boog yàlla na ko yàlla may gudd fan ak wér. Ma bëgg ci barkeb alquranul karim, alquran di fi wàcc ñëpp, yéen sëñ daara yi ci ginnaaw ngeen ñaanal jëmm jooju mu yàgg fi te wér, wér pelek ba li mu yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa mu liggéey ko. Awuma fayam, munuma koo fay, jéemuma ko sax, ndax moo ko jéemee it du ma ko man. Dama koy ñaanal fu ma toll rek, yàlla suñ borom subhanahu wa taala guddal fanam, wéral cëram, tax may ko ngërëmul Sëñ Fallu. Loolu foofu laa yem ci moom. La ci des mooy njabootam gii fi teew, Cheikh Mouhamadul Moustapha. Cheikh Mouhamadul Moustapha mii nga xam ne mooy taawub Serigne Bassirou, moom daanaka sëñ kër sëñ Fallou rek boolewuñu, moom dañoo bokke du yool yi, ndax maamam sëñ Abdou Dia, bu fekkee ne sama maam am na ab cër ci sëñ Fallou, maamam moo tax, ndax sama maam ab taalibeem la woon. Ba sëñ Fallou goree tund wu ñu wax Touba Njëgeej, daal di soxla ràbb bu yéene tool ba. Sëñ ma bënji Njaay moo ne sëñ Fallou, sëñ Abdou Dia mata du yooli moo ci am, moo fi am mag mu ñu yar. Ñu jàpp ñu yónnee fa wax ko sëñ Abdou Dia. Sëñ Abdou Dia woo sama maam, daan na ko Maxtaar, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ndigalul sëriñ Fallou ak ndigalul sëriñ Abdou Dia këpp, daan na nii loxo ya. Loolu moom yaakaar naa Baye Mor mi nettali na ma ko ay yoon. Kon moom daa ami ngërëm moom sëñ Maxtaar, maami sëñ Moustapha mii gërëm na ko muy sëñ Abdou Dia, maami sëñ Moustapha gërëmaat ko muy sëñ Fallou. Kon moom it yàlla na yàlla yokk ay leeram. Maa ngi ñaan bu baax a baax a baax a baax soxna sii nga xam ne moom laa tudde daara ji, soxna Faati Kebe, di way jur ci sëriñ Bassirou Mbàkke moom sëñ Fallou. Lu ne defal na ma ko, am caatam ma nga ne toog di soxna Waalo Mbay, boot sax def na ma ko, maanaam teg na ma ca ginnaawam gu tedd googi di ma boot, nàmpal sax def na ma ko ngir di ma ko naxe. Kooku kon amoo fayam. Di ko ñaanal moom it fa mu nekk, yàlla na ko yàlla dëbbu ay ngërëm bu baax a baax a baax. Te am na ay ngërëm, ndax daara ji bi ma ko tuddee damaa tëdd guddi, sëñ Basum sëñ Fallu laa gis.
Mu ne ma daara ji ki nga ko tuddee rajo laa yor. Mu ne ma daara ji ki nga ko tuddee boroomi ngërëm la, am na ay ngërëmi wàlli yu. Waaye nag daara ji fu borom tur wi àgg rek daara ji dana fa àgg. Billaahi wallahi wal kitaabi. Muy alxames ci guddi, ma xëy suba ajjuma di julli ji jumaa ja, dem fekk ko këram moom sëñ Bas, ma nettali ko gént gi. Mu ne ma loolu samay waxa, waaye waxaat naa ko. Barke alxuraan. Ndax daara ji ñu ngi ko sos 2017 lañ ko sos. Daara ji amagul 5 at yu mat. Li fi wàcc ci ay nit ëpp na 20 nit ñoo xam wàcc nañ fi kaamil. Turandaw Alxaaji Fàllu mais moo fi njëkk a tari kaamil. Alxaaji Fàllu sëñ Bachir moom sëñ Fàllu moo njëkk a tari kaamil ci daara ji daaw. Ren ñeenti xale yi ñoo fi mokkal. Te man jàpp naa ne defagul dara, ndax man fi ma teg sama tànk ci alxuraan mooy sëñ mu saxiir loo laa, maanaam moom laa bëgg a diir mbagg. Barke alxuraanul karim, moom laa xool ak sëñ Daam Abdourahman Lo, ñoom laa diir mbagg, te fu ñu teg seen tànk bu ñu teggee dinaa ko fa teg. Su ma fekkee ne yàgg naa fi te wér, barke alxuraanul karim, ñoom laa diir mbagg, te niñ mel ci alxuraan noonu laa bëgg a mel ci alxuraan man. Loolu moom sama pas-pas la. Waaw, te it dinaa ci def sama kemtulaay kàttan. Kon boog soxna Faty Kébé, yàlla na ko Yàlla yërëm taxaare ko àjjana. Serigne Moustapha, suñu xol sedd na, suñu xol tooy na lool tey. Wul wallahi lancim, ndax lii kum seddu sa xol dara dootu sedd sa xol. Maa ngi sant parents d'élèves yi, di leen wax ne nañu takkaayuwaat, nañu jaajuwaat, ndax képp ku fi indi sa doom yaakaar nga fi am, te fii yaakaar du fi tase, ndax kër sëñ Fallou te sëñ Fallou këram du yaakaar du fa tase. Kon boog nañ ne jaajuwaat, ngeen dugg ci groupe bi. Léeg-léeg ñu dugal benn information ci groupe bi, kenn du ko liir, wala ay nit ñu baree koy liir, ay nit ñu néew a koy liir. Léegi dee leen dugg ci groupe bi di diglu information yi ñu joxe ci daara ji, ndax man moom saa bu ngeen gisee ma vocal ci groupe bi rek, awma jotuk toog rek di leen nuyu wala di leen siyaare, déedéet. Dafa am lu ma leen, ndax loolu dama daa gën a jàppandi. Kon ku gis sama vocal ci groupe bi, loo yàkkamti yàkkamti war nga koo liir ne sëñ Bass lu mu wax. Kon na ngeen gën a booloowaat bu baax a baax a baax, jàpp ngeen ci bis bi nag bu baax a baax a baax. Di sant maanaam di ñaanal Serigne Mamor moom sëñ Fallou ñu ma tuddee bis bi, dafa maa marqué ci sama dund sëñ Mamor. Loolu nag Yàlla rek laa ko seedeel, du li mi doomi sëñ Fallou tax, ndax ku man ko ma xam-xam ma sama digg ak sëñ Fallou, waaye damaa marqué ci sama dund ci maanaam ni mu bëggee woon alxuraan. Te man fi mu ne alxuraan laay wër, ndax Yàlla dafa dogal mooy sama bëgg. Dama koo fekk ndindi moom sëñ Mamor, sëñ Basum sëñ Fallou nuyoo la ñu. Keroog sax sëñ Bas man ndeysaan doon na ko wax ju doo yaar, ndax dana ko kii doomi am safaar la, daan na ko sama yaay nàmpal na ko ba wallahi lancim. Waaye nag ab sëñ daara la. Sëñ Bas bi mu ne sëñ Mamor kii ab sëñ daara la, sëñ Mamor damaa guuf, maanaam damaa guuf xëcc ma tax ma ci dënn bi, na ma kon kay dama lay nuyuwaat. Kon yàlla na ko Yàlla yërëm taxaare ko àjjana, yàlla na daje ngërëmul sëriñ Fallu, alxuraan ji mu doon liggéeyal yàlla na daje ngërëmam fa mu nekk. Di sant ñi nga xam ñoom laa dara jaale bis bi, li ko tàmbalee ci sëriñ Saliou Mbacke, ñëwut waaye yónnee na yónnee addiyee ju am solo. Sëriñ Modou Bousso di sama mag, ñu bokk bàyyi maak moom, Yàlla xam na ne biig daanaka bi may woo jooy na ndax dafa tawat, waaye moom it yónnee fi addiyee ju am solo. Niki noonu docteur Amar Niass sànq la ki mu yónnee dem. Kon ñoom maa ngi leen ñoom ñëpp nag tëbuma tëb rek tudd leen daara ji. Sëñ Xaadim Mbàkke moom sëñ Xaadim moom sëñ Ilimaan daf maa wax ne ma daara moom boo loo fay def bu fa woo ku amulu daara njariñ. Sëñ bi daara daa soxla ay jàppale, moo tax ñi ma ko tuddee ñoom ñëpp dañ maa amal njariñ nag ci daara ji. Sëñ Ilimaan mii gis ngeen lii ma naal boo ko defal alxuraanul karim, ñaari terrain yi moo ko jënd defar kayit yi jox ma. Ñaari terrain la jënd defar kayit yi jox ma ne ma alxuraan laa ciy liggéeyal. Doom ji ma mujj ngénte moom laa ko tuddee. La ma ci jublu mooy delloo ko ko njukkal. Wax naa ko sama sëriñ bi ko tudd woon, sëñ Fallou Diagne ba. Kon yow yàlla na sa jàmm. Yow moom bu waajur yëpp meloon yow léegi daaray soxna Faty Kébé maanaam doon étage. Te loolu njëkku tey sa bi may sañ si fii yàgg nañ maa wax am na koo dëkkal ku tudd sëñ Ilimaan day dimbale donga daara yi dem fa. Ma ne leen bu jotee yomb, ndax man Yàlla xam na ne ku dul Yàlla suñ borom subhaanahu wa taala du ma la wax sama aajo. Barki Seexul Xadiim, lu ma soxla daan Yàlla laa koy ñaan, bu gënee ci man dana ma ko defal. Keroog bi ñu xamante maag moom fii la ma dab ci otoom yóbbaale ma, ñu dem ba àgg ci fa may wàcce, ma ne ko yow yaay sëñ Ilimaana? Mu ne ma waaw. Ma ne ko man damay sëñ daara bi sant si fan yooyu. Ba ma ko waxee maay sëñ daara, daal siggi xoolaat ma. Man li may wax Yàllaa tax ma di ko wax, ku ma defal lu baax dama koy wax. Mu ne ma waa baax na, dinaa ñëw ca daara ja. Li gën a yéema suuru gàmmu la bi may ñibbisi ba toll fii ma tollaatoon fi la ma dabaate, na ma yéegal, na ma lii booleeg suñ borom la.
Ma yéeg, mu indi ma ci daara ji, wàcc ma dugg ci daara ji. Ca la tàmbalee, weer wu dee mu jox ma ceeb ak diwliñ ak 10 000 ak lu topp. Saxal ko laak saxal ko ab diir di ko def, te booba soxla naa ko. Looloo tax ma njukkale ko, tuddee ko sama doom ji. Nekkuma fii di la dóor wala ma lay jëm a wax lu baax, te lu ma ko man Sëñ Tuubaa laa gëm, waaye li nga def loolu laa wax. Yàlla na Yàlla yokk sa wërsëg bu baax a baax a baax. Waaw, doom ji ma la tudde, dama laa delloo njukkal rek, waaye daa te leer na ma ne neex na sama sëriñ si toog, barke Borom Tuubaa, ndax man lu leen neexut du ma ko def, waaye neex na leen. Kon yàlla na Yàlla yokk sa wërsëg, guddal sa fan, wala say cër. Dëkkandoo yi, maa ngi leen di nuyu bu baax. Foofu laay waa jeexale sama kàddu, di leen ziyaare, di leen wax ne man de ay dong laa yor. Léeg-léeg robinet bi tëj, ñu génn, dañu root ndaay waa koñ bi ba mu jeex tàkk ak bassin yi, ñu ñëw sangoo naan. Te benn waajur mus, benn dëkkandoo mus ta ñëw boole ma ak samay dong. Te xam na ku ne xam ne ay dong moom fu ñu nekk daañu tooñ, daañu yàq. Waaye kon loolu lépp defuñu ko. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di sant waa waañ wa, jànq ji nga xam ne ñooy toggal dong yi ñuy lekk. Maa ngi leen di sant, di sant soxna si nga xam te ni mooy defar kër gi, di soxna Màggat Mbuub. Di sant bu baax sëñ Amsa Fall mii di sama rak, nga xam ne fa mu nekkoon di jàngal dañ ko daan fay xaalis bu bëri. Ma ne ko ñëwal, mu ne boo bu ma amee déem jox la, bu ma amee Dakar jox la. Bi mu fi ñëwee léegi def na fi résultat bu rëy ci daara ji. Daanaka mu am bu ma ñemee génn tëdd nelaw, moom mi ma fi bàyyee tax, moom sëñ Amsa, te maa ko yar. Baye Ndiasse doon baayam, yaa ma sàmb mais doon yaayam, maanaam yaa ma man maay ab taawam, ndax Amsa mii sama kanam la juddoo. Kon loolu lépp nag ba tey génnuñu liggéeyu Cheikh Mamadou Bachir moom Alaaji Mouhamadou Fadal, ndax moom mii jaaray sëñ Xalil gi la jànge ba mokkal, bind fa ay kaamil. Képp ku ko dégg muy tari alxuraan, da nga xam ne xafisul alxuraan mooy tari, moom am sëñ Amsa mii. Kon yàlla na la Yàlla may gudd fan ak wér, mu dem ba daara yi doon ay daara yu bari ba nga seere ci benn nag, ci barke sëñ Touba. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan ci barke borom Touba, bu déwénee yàlla na fi 10 xale yu mokkal génne alxuraan. Te incha Allahu rabbi taala ñaan nañ ko Yàlla wala lu ko ëpp, ndax xale yi ngeen doon gis ñuy gunge ñëpp, ñëpp a wàcce alxuraan, te 14 xale lan. Te ñaan naa Yàlla buñ taxawaatee déwén ñoom ñëpp ñu tari kaamil. Waaw, maa ngi nuyu nag sama ñeenti kaang yii nga xam ne ay nit ñoo leen saytu ba xam ne ñoom mokkal nañ alxuraan, ndax man gaawuma wax nit mokkal na alxuraan, ndax ki ma jàngal laa mën a jàngale. Sëriñ Bassirou me Kébé mais dana la jàngal ba ngay beq, ba ngay bind kaamil, du la nangoo wax mokkal. Kon man bu ma ku ma wax mokkal nga alxuraan rek, mokkal nga, billaahi. Kon yàlla na leen Yàlla, yàlla na alxuraan di sax seen dënn ci barke Sëñ Tuubaa. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu nag soxna Ayda ak soxna Ndey Siin, ñooñu bu ma leen fàttee ay am. Waaw, yàlla na leen Yàlla may njaboot yi barkeel ci barke Sëriñ Tuubaa. Waaw, foofu laay daanee kàddu gi rek di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaw, di nuyu suñu wayjur wi Baye Mor Fall jës bu di ko wax ne moom de wérut sax, wérut ñëw toog, waaye lii da koo neex. Kon moom yàlla na Yàlla guddal fanam, wéral cëram, barke borom Touba. Di nuyu sama sëriñ si fi toog ñëpp, bàyyuma kenn. Su ma duggee ci lim bi rek, su ma tuddee sëñ Moustapha rek tudd naa ñëpp. Waaw, su ma tuddee sëñ Moustapha tudd naa ñëpp. Bu dee soxna yàlla, su ma tuddee soxna maam Boussa Mbàkke, tudd bàjjen wàllu Mbay, tudd naa ñëpp. Di nuyu nag sama mbokki bopp, sama mbokk yi nga xam ñoom laa bokkal dara. Ñii jóge nañ Thiès, ñii jóge Dakar, ñii jóge Njaaréem, ñii jóge Louga. Maa ngi leen di nuyu, di leen sant bu baax a baax, di leen gërëm. Di nuyu nag sama jàmbaar yii, ñii moom sax mën nañoo sant seen bopp, waaye gis nga ñii, Yàlla xam na ne liggéey bi ma def ci daara ji def nañ ci bu ko raw. Ñii ñoo doon saytu xale yi. Yàlla na leen Yàlla fay liggéey bi ngeen di liggéeyal alquran, yàlla na ko Yàlla nangu ci barke Seexul Xaddim. Cheikh Bachir Mbaye, Sëriñ Mor Lo, Seydina Aliou Niang, ñett ñi moom daanaka mën naa ne la liggéey bi lu mu rëy rëy rëy, ñoom bay nañ ci sas bu rëy. Waaw, ndax ñoom duñ fi jóg guddeeg bëccëg ba pare di ma congé. Yàlla na leen Yàlla taxaw bu baax a baax a baax, barke Sëñ Tuubaa. Na ngeen ma dimbale rek, ku ma tudd tamit nga xam ne maanaam xataayu waxtu bi, te Serigne Moustapha mi toogaay bi yàgg na, te xam naa ñangeen yi ak jangeen yi moom yàkkamte nañ xéewal yi. Léegi nag fi may tëjee mooy suñu noppee dama bëgg ñëpp toog ci baas bi, bàyyi donga yi ñu dugg ci biir ñoom xéewlu. Waa baas bi nañ toog ci baas bi, ñu indi leen xéewal yi, bàyyi donga yi ñu dugg ci biir. Su ko defee maanaam kilifa yi am na fu ñu leen waajal, incha Allah rabbi taala, ñoom it ñu mën faa dem dallu ji, daal di xéewlu, daal di kii, ndax ku mel ni sëñ Cheikh Ñang mais moom xam naa ne xiif na moom. Waaw, Ñang la sant. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, jërëjëf. Jërëjëf Mamadou Bassir.
Bëgg.
Publicité ngeen bëgg, annonce avant première ngeen am, cant bëgg mu siiw, màggal, jàppale ni Ndiaye Pro, barab bii di barabu communication, di ngeen si ànd ak Xaadim Ndiaye. Bu ngeen amee lu ngeen di liggéeylu, bu ngeen amee avisé, communiqué, bëgg ko jàllale, bu ngeen amee publicité, bu ngeen amee ngénte, cant, ngeen bëgg montage bu rafet boole kook filmé bu mucc ayib, lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel, contacte leen Xaadim Ndiaye, borom Ndiaye Pro. Mi ngi si route de Belel, jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma. Woote leen gaaw si 77 325 68 20, 77 325 68 20. Boo bëggee liggéey bu xarañ, liggéey bu tegu si temps, am talibi, gaaw, efficace, contactel Xaadim Ndiaye, da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc.